Dem ci kanam.
D'accord, ban message ngay lancé président Macky Sall? Ah d'accord, on comprend bien. D'accord, non, message bi ngay lancé président Macky Sall en Haalpulaar rek, c'est bon.
Wonde ko Macky acci min to muusi, to min muusi, min e Macky Sall hannde. Xaaral ma wax tuuti olof. Genre, je me dis que Macky Sall, man ak ñoom duñu tey depuis 2011 ba léegi, parce que je me dis que je me rappelle que Macky bu mu ñëwee Fouta de bëgg a def président élection présidentielle, maa ngi fàttali ndeysaan sama papa, yal na ko Yàlla yërëm, mu ngi toog moom Abdoulaye Daouda Diallo, Farba Ngom, ay ak kii nii Lobatt Fall ak Harouna Dia bu nekk Burkina Faso, ñoom ñëpp ñoo toogoon ndeysaan ak Farba. Moom dafa ñëw nee na Macky Sall, nee na sama papa dafa bëgg a nekk président de la République. Sama papa ne loolu amul benn problème, man dinaa la jàppale nga nekk président de la République. Comprendre nga? 2011 ba léegi, j'avais que 8 ans, ba léegi maa ngi fàttaliku léegi noonu. Comprendre nga? Léegi Macky Sall su ñëwee nee na day bàyyi président bi, loolu daf ñu metti, loolu kese la, waruloon def loolu.
Nekkul di sàmm kàddu bi itam.
Loolu la et tout, mais warul woon def loolu aussi. Ah bien sûr.
Vu que constitution permet na ko mu def deuxième quinquennat. Donc vraiment bu defee lii tamit mun nañu wax que xam nga.
D'accord, mi ngi noonu, ñu continuer ba tey ñi nga xam ne li nga xam ne moom la président Macky Sall def, jàngat bi.
Président Macky Sall de, lu mu def dañ ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yàlla na ko Yàlla fal cat. Ndax président Macky Sall mag mu yaru la, mu teey, duggul ci dara caaxaan, am na fulla, am na fayda. Man nag APR laa, man Macky rek laa gëm, gëmuma kenn ku dul Macky. Waaw, waaye lii mu def nag moom dafa gën. Te tamit li mu wax nii ne bàyyi ma def daal, lii mooy jàmm ji, loolu mooy jàmm ji. Waaw, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, may ko sutura, may ko teraanga. Yàlla mu gis loo ragal sàllam toor a géde. Ñun moom rek la ñu bëgg.
Kañ ngeen jàpp ni mën na ko remplacer ci biir APR?
Ah, lu xew lan ñuy yóbbu?
Kan ngeen jàpp ni mën na koo remplacer ci biir APR?
Ah, moom moo xam, moom moo yor këram, moom moo yor këram, yor njabootam, moom rek moo xam ki ko war a remplacer ak ko war a remplacer. Xamuñu ci dara, dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw, Yàlla na ko jërëjëf waay.
Jërëjëf. Ñu continuer ba tey laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk naka la ñu gisee mbir mi. Salaamaaleykum.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa lépp jàmm.
Alors ñëw nga buntu palais, duñ la laaj sax lan moo tax nga ñëw, mais plutôt émotion beeg ak président Macky Sall na mu waxee na day bàyyi, dootul bokk ci élection présidentielle yi et tout ça la ci jot a xew depuis boobaak léegi, xaw na métti ci yéen.
Waaw, xaw na compliqué trop. Ndax daf nu jëlee kaw. Xëy na ku xam président Macky Sall mën nga ne benn instant lii dina la bett ci moom, mais mën na laa bañ a bett, ndax nit la koo xamante ni si ku sàmm ay kàddoom la, nit koo xamante ni si ku am éthique la, nit la koo xamante ni si tamit ku gëm boppam la, te dara lu ñàkk fayda bëggul ñu ko ciy dégg. Fi mu bettee nag mooy ñun ñi ànd ak moom, ñun ñu ko gëm, ñu ngi jóge ba Saint-Louis nii ñuy wax ak yow, ñoo ngi jóge ba Saint-Louis topp ci oto bi egsi ci suba, def sacrifice pour teew si fii jàkkaarloog monsieur Macky Sall, monsieur le président, wan ko suñu fierté, wan ko suñuy engagement, wan ko ni ko du nguur rek wala leneen sax xaw taxoon ñu topp ci ginnaaw, waaye dañ koo bëgg te dañ koo gëm. Loolu nag tax ñu ñëwoon def sacrifice ñëw. Malheureusement li ñu xamal mooy ne y a rien d'officiel li nga xam ne ñoom waxoon na leen ko, mooy service de sécurité yi fi nekk, waaye amuñu si benn regret, parce que buñ koy def dañ ko def ndax engagement, dañ ko def ndax gëm-gëm. Loolu moo ñu indi fii nii tey. Président Macky Sall, li ñuy def mooy dellu di ko féliciter, homme d'état bi mu doon, dellu di ko féliciter ci li mu marqué histoire, dellu tamit di ko féliciter si sigil gi nga xam ne sigil na ko Sénégal, sigil ko àdduna, si àdduna bi yëpp, dellu di ko féliciter ci liggéey bi nga xam ne def na ko Sénégal. Amuñu benn regret ci li nga xam ne ànd nañ ko moom, amuñu benn réccu ci li nga gëm gi nga xam ne gëmoon nañ ko. Dellu rek di ko gërëm, di ko sant, di gërëm tamit sénégalais yëpp, di gërëm tamit Saint-Louis gi yëpp, di gërëm monsieur le Mansour Faye, honorable Aminata Gueye ak bépp DG, bépp responsable politique boo xam ne yaa ngi nekk Saint-Louis. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen engagement, ci seen taxawaay boobu nga xam ne ñu ngi ko topp ci ginnaaw Macky Sall, mosuñoo dellu ginnaaw, mosuñoo ko amoon nañu nag gëm-gëm.
Bu ñu defee tuuti benn analyse ci wàllu politique, mën nañu wax ne xëccoo bi mën na bëri ëllëg ci biir APR. Numéro 2 amul, ndax dégguñu benn yoon président Macky Sall wax ko. Ñi ñi ngi naan Amadou Ba, ñi naan Aly Ngouille Ndiaye, ñi ci des naan Pape Malick Ndour. Bu ñu ko doon analyser ci wàllu politique, kan nga jàpp ni moom la président nar a jiital?
Ah, politiquement, xëy na ku ci nekk di nga am ambition. Ku ci nekk jamono ji di nga fésal say ambition. Mais ku xam président de la République, xam ni lépp lu muy def dina ko teg ci analyse, dina ko teg ci Tamit yoon ba xëy na parparloo du ci am, xëy na tamit dara loo xamante ni si dina indi frustration ci wàllu ci kaw coalition bi ak ci parti bi, xëy na loolu duñ ci am. Parti bi nag ñëpp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Moo xam muy Saint-Louis, Mansour Faye ma ca Saint-Louis, moo xam muy Amadou Ba, moo xam muy Abdoulaye Diouf Sarr, moo xam ak keneen ak keneen ak keneen bi nga xam ne leader la wala responsable la boo xamante ni si mi ngi ci biir parti bi rek. Ñun président Macky Sall la ñu bàyyi suñu kàddu, bàyyi ko ak lépp. Jeunesse bi républicaine bi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp ñi ngi toog di xaar décision wu monsieur Macky Sall. Képp kum ni jiital, ñun moom la ñu jiital, ci ginnaawam la ñuy topp. Ñun nag ñu dëkk Saint-Louis, bu ñu sañoon mu jiital Mansour Faye, ndax mérité na ko, liggéey na lu ko fi indi ci wàllum transport. Liggéey du sax bay si wàllum tànk, du mbokk sax, waaye ñun ñu dëkk ak moom, ñun xam nañu liggéey bi nga xam ne liggéey na ko Saint-Louis du Sénégal. Ñun ñu dëkk ak moom, ñun gis nañu li nga xam ne taxawaay bi nga xam ne mi ngi ko taxaw boobu ba léegi ci ginnaaw Mansour Faye. Bañ nañ ko sax ba bi mu lii yëpp amee, li mu njëkk def mooy bu ñu yëngal dara, bu ñu wax dara, bu ñu def dara, Macky Sall la ñuy déglu. Li nga xam ne si moom la wax, décision bi nga xam ne si moom la jël, ñun ci ginnaaw loolu la ñuy topp. Kon ñoo ngi toog di xaar. Waaw.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ko déggandoo ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Naam.
Ah, dañuy wax ci président Macky Sall ba mu neex.
Kaay ni ñu moytu oto bi, s'il te plaît.
Dañ ciy wax a wax a wax a wax a wax ba mu neex lañ ciy def. Waaw.
D'accord.
Waaw, président Macky Sall, ñi ngi koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal mboolem peuple bi yëpp, te di ko rafetlu ci kii wu démbam, taxawaayu démbam bi mu def palais, parce que lii yëpp jàmm ko waral. Waaye moom ku ne seen àdduna yëpp xam nañ ne président Macky Sall moom la ñëpp bëgg. Waaw, ku xor xalu nit ñi, parti xolu nit ñi, président Macky Sall moom ngay fekk ci benn bi, parce que li mu liggéey ci Sénégal ku ne gis na ko. Waaye comme nag jàmm la bëgg, jàmm ji bëgg bi mu bëgg, yàlla na ko jàmm la woote, moo tax mu doxalee nii. Kon nag Sall Ngaari Tooroo de, yow daal yàlla na la Yàlla sunu borom rek defal jàll. Kontaan nañ ci yow ndax suñu xol dafa fees, mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax lépp. Ñun ay APR pur lañu. Ñi njëkk ci dekkal ngor ju njëkk ji, ñun ñi ci lañu bokk. Dekk ak kin maire bi doon wax fële, ci dekkal ngor ji lañ bokkoon. Ancien Macky Sall yu njëkk yi lañu. Lu nekk nag am nañ ko ci Macky, jaaraam ak Marème Faye. Kon nag def na yëfi gor. Ku xam Macky Sall ni mu defee, président ni mu defee, nga xam ne def na yëfi gor. Ndax lii cuuna mënu ko, baadoola mënu ko, ku ëppal mënu ko, ku fuqale mënu ko, ku tiin mënu ko, ku yootu bëgg a jot to jotoo mënoo ko. Kon nag Sall Ngaari Tooro de, yow kenn du yow. Waaw, kenn du yow.
Bu ngeen sañoon mu jiite ba ci kanam?
Yee déet, buñ sañoon bu jiite ba ci kanam moom, buñ sañoon moom wax dëgg Yàlla mu jiite ba ci kanam. Ndax li mu liggéey ci réew mi ak li mu sumb ci réew mi ak li mu fas yéene def ci réew mi ak li mu naal te eggaleegu ko, dañ ko wanoon a may tuuti rek mu eggale li mu naal te eggale wu ko. Waaye nag Sall Ngaari Tooro de, yow dañ lay raxal rek, gàcce ngaaraama.
Léegi lan moo waral jooy?
Jooy yi gor kontaan la, ndax gor bu la ñëpp dee séentoo yëfi gor, nga def yëfi gor, say nit dañuy bég, mbégte rek a ñu jooyloo, du dara. Ndax moom Sall Ngaari Tooro de moom lépp lu mu war a def rek def na ko. Fépp fu mu war a teg tànkam teg na fa tànkam. Gàcce ngaalaama, macha Allah. Waroon nañ koo bàyyi rek, nit kenn du ko gàttandu, dañ koo bëgg a gàttandu, mais mënoon nañ koo bàyyi mu dem, mënoon nañ ko bàyyi mu dem.
Boo sañoon kan lay tànn pour mu remplacer ko ci réew mi?
Ah, pouvoir nag Ah, pouvoir nag suñ borom moo koy joxe.
ñi nga xam.
Pouvoir di nga yéene nit kii tey dama laa yéene nga nekk président. Déedéet, suñ borom noté na ko, loolu ci aras lañ koy bindee. Njiitu réew ak dee ak wërsëg moo jiitu juddu. Kon nag ki nga xam ne bu ñëwee ci réew mi indi fi jàmm te gën rek, yàlla na ko fi suñ borom teg. Loolu la, waaw, loolu la. Waaye yow daal Sall Ngaari Tooro de, yow gàcce ngaalaama, maa la wax lii. Ah, kooku mooy première dame, kooku mooy ndey di seex njaaxaanaay lay tëddee, amul xaj amul seen. Ku ma wax ci Marème damay wax ci moom ndax xam naa ci moom, macha Allah. Marème Faye gàcce ngaalaama, may seen ndey Marème Faye ak ndey Sali Diop ministre am, sama sang bu baax bi, borom bayti, sama sang boobu nga xam ne macha Allah, jóoba juba seetaan ma ci RTS, boo ma seetaanee gis ko, maa la wax li yow ñoo bokk menn maam, te li may wax nii dëgg la ci man te damaa ñor. Waaye nag xoolal ma, xoolal président Macky Sall, xoolal dañoo yaakaaroon ne day ñëw def doom, xoolal mu glacé ba mu sedd guy, glacé xol yi, xanaa neex. Teg leen ma télé wala maa ngi en direct.
Jërëjëf.
Dama ne Sall Ngaari Tooro de, seetal leen ma télé, waaw.
Ah, très bien. Mouvement ànd dooleel Macky. Venez, kan moo ciy wax? Aji, allez-y, aca. Ginnaaw li nga xam ne président Macky Sall def na ko, mën nañ wax ne sax loolu la indi tey fi nga xam ne mooy ci buntu palais, juste rek pour remercier ko.
Vraiment ñun nag wax dëgg fa Yàlla suñ xol dafa fees parce que dañoo am mbégte ak contentement. Ñun ñooy waa ànd dooleel son excellence Macky rek la ñuy topp, toppuñu keneen.
Te Macky lañ bëgg tey, moom lañ bëgg suba, te moom lañ bëgg gannaaw suba. Macky mooy suñ président à vie. Ñun, Macky mooy suñ président à vie. Donc décision bii mu jël, décision gor la. Tey wane na ne un grand homme bi ñuy wax tey, Sall Ngaari wane na ko tey, gor la, garmi la, parce que lii mu def nii, lii mu def nii, gor rek ko mën a def, parce que wane na ne fokkalewul, maanaam moom Sénégal moo ko tax a jóg, Sénégal moo ko tax a jóg. Tey jii ñu doon ŋawti ŋawti di mbépp mbéppi rek, ñëpp xanaa war nañoo rus. J'espère que dootuñ waxati ñoom, nañ far rek noppi, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, buñ fi ubbeeti seen gémmiñ yi di mbépp mbépp. Gis nga Macky Sall, président Macky Sall, ku ko mënta remercier ci lii mu def, bul ko xas, nga tëj sa gémmiñ.